Tey rek la craqué. Ndeye Fatou moo Doudou ñu ngi nekk depuis 16 ans.
Ndeysaan.
Wax naa ko ne man sama jabaru càmmiñ yëpp, bu Doudou laa gën a jege.
Dëgg la.
Ndeye Fatou, ku bëgg Doudou mu bëgg la.
Ndeye Fatou sama Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou sama Ndeye Fatou la. Li ma tey
Fii lay toog di ko tagg di bàyyi sama bos nag.
Sama bos nag xaw ma ko. Ah, loolu tam dama koy wax.
Ñaareel bi Dalaa nappoon nga.
Waaw, ñaareel bi. Ñaareel dafa ma nappoon ma rëpp. Ñaareel bi.
Grand, kon ñaar nga yor.
Ñaar la yor, ñaar dafa maa nappoon man kii, ñaareel dafa maa nappoon ma rëpp.
Foofu benn kii ah.
Am xoolal Ndeye Fatou.
Ndeysaan.
Sama jabaru càmmiñ ñëpp.
Benn la de.
Bu weesoo bu Mambey ñaa. Caamel nga xam ne kooku sama jeeg la, ma koy nuyu. Jabaru Doudou Coulibaly, Ndeye Fatou.
Non, moom damay
Kër Doudou Coulibaly, kër Doudou Coulibaly ñun mooy suñu grand place. Man kër yi may lekkee Sénégal bëriwul, bu weesoo kër Mambey Niang, kër Diène Farba Sarr, ma koy nuyu, mon frère.
Waaw.
Diène Farba mi ngi seetaan, mi ngi seetaan mii.
Mi ngi seetaan.
Diène Farba Sarr mi nga xam ne dëgg-dëgg leneen la. Kër Doudou Coulibaly, ñetti kër dong ci àddina laa lekk, mais kër Doudou nag laa gën a nekk à l'aise. Kër Doudou su ma fa demee, comme ni ma doon def kër Awa Touré, kër
Youssou Touré.
Digg lal Doudou Coulibaly laay tëdd. Man nag xaar ma ko, sama yoon nekk si, dina ma mer, mu soog seetaan, ku bëri histoire la. Henriette Niang Kandé, mère Henriette dina ma rey. Am naa ne newoon naa ko naa la laayfal. Maa xam moom dañu xëccoo, moom daf ma gën a lanteeg Doudou. Mooy yaayu Doudou. Yet ma koy nuyu, je lui fais de gros bisous. Maa tey tudd sa tur. Moom maax Doudou nee na man damaa mujjee ñëw siis jalouse, bëgg a yàq digganteem ak ñëpp. Man ak yet bu ñu demee ba ci màggal bii paase, diggalal Doudou lañ tëdd, taal suñuy clim. Kër Doudou, on est tellement à l'aise là-bas. Fa la ñuy toog ak suñu doom yi. Doomu Doudou mooy meilleur ami sama bos. Maam Thierno. Mais jabaru Doudou Coulibaly, Ahmed Seck. Doudou, li nga wax sànq, da nga wax sànq lu rëy loo xam ne Yàllaa la ko wax loolu. Da nga ne Doudou Yàlla moo ko fay xolom. Doudou Coulibaly, man de xam naa ne awma xolu iñaan, mais xam naa tamit ne baaxuma. Man moom xam naa ne ku sauvage laa, sama jikko justul, xam naa ko ndax boromi rab laa. Mais Doudou Coulibaly moo ma gën.
Ak a baax.
Doudou Coulibaly, xoolal ko ànd ak Aïssatou Diop Fall 25 ans.
Waaw, mosu leen jotee.
Mosoo jotee. Ndeye Fatou, télé laay waxee, mi ngi may seetaan. Ndeye Fatou nee na ma Aïssatou, te dëgg la de, moo ma ko wax. Doudou ngi toog, mu ne xam nga ne Doudou Coulibaly mii xamul salaire am. Doudou xamul lu muy fay ko de. Ndeye Fatou mooy dem jëli ji salaire bi. Doudou xamul ñaata lay fayee ko. Ba Doudou est complètement détaché de la Doudou lijjantiwul xaalis. Bëggul xaalis, bëggul dara. Ndeye Fatou mi ngi may seetaan, mooy nee naa ko sànq, yow yaay assurance vie wu Doudou Coulibaly, mooy békki wu Doudou Coulibaly, jàmbaar la.
Gis naa ko démb ndeysaan mu.
Xoolal ba pare dafa Doudou nekkatul jëkkëram, papaam la. Moom sa paa la, gis nga paa ba yooyee ni Doudou nii ci moom la koy, moom papa la yooyu Doudou, paa la koy wooye.
Waaw góor, waaw.
Doudou mooy léppam, dafa tarbiya Doudou. Nee naa ko man ba ma ko gisee ni muy sëy, man dama foog ne sëykat laa, mais ba ma gisee Ndeye Fatou laa xam ne Moo nee naa ko su ma amaatee jëkkër, moom Ndeye Fatou moo may defar formation, moo may coaché.
ki nga jommi.
Xoolal ñu dafa abnégation totale. Doudou Coulibaly nee na ma Aïssatou, Ndeye Fatou su ma kontaanee xol bi sedd.
Ndeysaan.
Saa bu xëyee suba moom mi ngi wër Ndeye Fatou mi ngi wër luy bëggal Doudou.
Ndeysaan.
Tey bu doon waat ni ñu ni waate naan sëñ Touba sëñ nii, moom da barke Doudou Coulibaly lay wax.
Ndeysaan, mooy
dafa bëgg Doudou ba nga xam ne xoolal du nit. Tey yëre ba ma sol tey ci sama émission ak kii Fou Malade, mooy tey bi ma defee bu ma xale yi jëlee noonu. Ndeye Fatou moo ma ko ñawal. Ñawal na ma ci nag, ñawal na ma bii.
Waaw, bu rafet bii nii.
Moo jënd tissu, moo def lépp. Te valise la ma may, valise yu yëre la ma Ndeye Fatou jox.
Seetal loolu rek.
Bettee ma ko ak si.
Xam nga lu tax? Xam na ne kii du jënd yére.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw.
Kii moom ak Duudoo yem, taluñu dara.
Waaw, loolu dëgg la.
Lu Duudu sol lu baax. Ñu koy toog fii daan ko Ndeye Fatou la.
Ndeye Fatou la. Day ñëw ba dafa am jom. Ndeye Fatou ba mooy 13 ans la commencé liggéey. Ndeye Fatou day ñëw.
Di def restauration aussi.
Traiteur la. Togg rek la mën, déggoo chaque jour maanaam ma Ceebu jënu Ndeye Fatou.
Ceebu jënam.
Mais nag am na ko ko dàq ceebu jën, Ceka, madame Kese. Sànq paas naa ko ndeysaan, ma koy nuyu madame Kese, Ceka. Ceka Gueye.
Moo xew moom xam.
Ah, Ceka laa jël, ah Ceka non bu Duudu génnee.
Ah.
Ñaari añ la ñuy añ. Benn bi moom ci Ndeye Fatou. Ndeye Fatou nee na bu Duudu génnee ceeb bi ma leen nar a defaral. Mais beneen bi ndax keroog Ceka ceeb bu xonk la def. Ceeb bu ndax sànq paas naa ko Ndeye Fatou moom Ceka. Ma ne ko, ma ne Ndeye Fatou ñu naa, ma ne ko am nga rival nag, mat rival. Ceka mii ceeb bu rëy bu mu def. Ma ne ko nday defanteel ak Ceka. Ceka keroog ceeb bu xonk la mayee.
Waaw.
Xool ñu ngi nii ñoom ñii, xool ñoom ñaar ni la ñu toogee de nii. Duudoo ngeen Ndeye Fatou war a ne ba pare Ndeye Fatou jekk chaque jour ma ne Duudu mayite woon Ndeye Fatou. Ndeye Fatou rafet na, Ndeye Fatou jekk na, moo tax dof yi naan Duudu Duudu na sango du nangam. Yow Ndeye Fatou mi nga xam ne soo xoolal mooy defal lépp Duudu.
Billaay moo koy defal lépp.
Duudu xamul sax, gis nga Duudu garab yi muy naan. Duudu xamul sax.
Xamu ko sax.
Xamul lan mooy garab bi mooy pour garab lii, xamul
xamu ci dara.
Ndeye Fatou mooy léppam te ba ñu xamante ba tey 16 ans, ba ñu xamante ba tey c'est la première fois Duudu nar a fanaan sans Ndeye Fatou. Doomam bi maam Thierno ci kaw Duudu lay nalawee.
Moo tax mu craqué kon.
Moo tax mu craqué, moo tax mu craqué.
Loolu la xalaat.
Waaw, loolu la xalaat mu craqué. Ñoom ñaar ba seen kër am ambiance bu neex, xam nga Duudu mu neexee seen kër ambiance bon enfant. Xool nii nii ñoom ñaar nii lañ toogee nii. Muy Duudu mooy xaritam, Duudooy léppam. Ndeye Fatou amul xarit, amul dara.
Xale lay nirool la moom.
Xale la.
Xale la.
Xale la.
Xale la.
Ba pare jekk, macha Allah, rafet. Te ni mu rafetee noonu la xol bi rafetee. Bëgg jëkkër ji. Duudu, Ndeye Fatou day rayante, xam nga Duudu bëri histoire. Du day cinéma di show nii ambiance.
Waaw.
Mais kii mooy rayanteeg waa journaliste sa chauffeur.
Waaw.
Ak ñoom min Ndeye Fatou. Ndeye Fatou rayanteeg ñoom fu ñu xasee Duudu, Ndeye Fatou jug dugg ci réseau yi, mooy rayante, mooy guerre. Boo gisee ndeysaan, xoolal tey, xoolal image boobu sànq, ça m'a fait pleurer.
Ndeysaan.
Xoolal moo ba Duudu di génn tey ñu dugg ci oto bi di dem cybercriminalité. Ndeye Fatou jug moo ko téye loxo bi.
Waaw, téye butéelu ndox mi.
Téye butéelu ndox bi, jagat jagatee ko dugal ko ci
Wallaahi.
Boobu de.
Démb ba muy yéeg moom la démb Maître Bara daf maa woo ne ma mais Aïssatou maintenant mun ma non, Doudou a une femme formidable, sànq wax na ko sax. A une femme formidable. Doudou démb mën na yëg escalier yi.
Waaw si dafa sori.
Dafa sori muy essoufflé. Xoolal Ndeye Fatou ñëw dara. Moo tax ma Ma ne la déggoo, ma ne la moo tax ma am naa fa ñetti plainte yoo xam ne nii.
Foofu yàlla na la ump. Waaw.
Sama avocat ko déposé. Ñu ne ma naa ñëw. Pour Escalier laa xalaat.
Demoo. Dem.
Ñetti plainte am na fii, man am naa porté naa plainte ñetti nit. Waa kii ñee Sénégal, ñee waa Thiès yee. Femme yooyu porté naa leen plainte. Def na ñetti plainte am naa ko man. Porté naa ñett nit plainte.
Soo xalaatee escalier doo dem.
xam nga dama confirmé escalier ya. Moo tax may naa bàyyi mu sedd rek foofu.
Soo àggee kay
naa fa bàyyi mu sedd.
Tax nga faf.
Xoolal am naa plainte foofu, plainte naa kooku, plainte naa technicien Walfadjri bi nga xam ne dafa bëggoon, dafa xëy suba nekk bëgg a nekk expert en Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Am na ba keneen koo xam ne tamit plainte bi damaa mujj ne da bàyyi na kook sama benn terrain.
Ndeysaan, waaw, mooy terrain ba.
Terrain ba.
Ndeysaan.
Ma ni fi mu ne nii taluma ko. Ndax escalier ya.
Waaye.
Pour juste rek ma yéeg confirmé escalier ya, ma faf bàyyi. Duudu nag démb ba muy yéeg Ndeye Fatou jàpp ci loxo ba. Mais xam nga lu neex Ndeye Fatou moom, xam nga policier yi ba ñuy dugg ak ndiiraan bi, policier dañoo bëgg ñëwoon, dañu bëgg dudd kese dugg. Ndeye Fatou xadaraayu ne leen kii du dugg moom kese.
Waaw, la wax loolu.
Tey ne sànq ndeysaan ba muy craqué dafa ma ne Aïssatou, Duudu laa xamul naka lay fanaanee.
Wallaahi.
Sànq yoom ndeysaan ma ne ko gëmal yàlla. Vraiment je tenais à rendre sama càmmiñ yi.
Si il le fallait, oui.
Seen borom kër yi, seen soxna yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu.
Wallaahi.
Jàmbaar lañu, waaye wallaay lazim kenn du ci Ndey Faatu.
Ndeye Fatou wallaahi.
Ndey Faatu xoola mooy jël si fii Duudu. Mooy chauffeur Duudu. Mooy jël si Duudu, mooy doxi course Duudu. Mooy kii du musuñu Duudu nee na musumaa xuloog Ndey Faatu.
Alhamdulilah.
Musuñu xuloo. Yàlla na ko yàlla fay xolam. Nee naa ko yow am nga ndamal jekk, sëykat la, jàmbaar fakk tëdd la, c'est une vraie lionne. Ndey Faatu nee naa ko yow yaay bu Duudu dundee ba tey Ndey Faatu
À l'image de Sayyidatuna Khadija.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay, wallaay lazim.
Ah.
Wallaay, wallaay lazim, nit ku baax la. Yàlla na Yàlla dool sutura. Bu ko defee nag ñu ñëw ci ñaari actualité, ndax bi dañuy taf tafee, bëgg naa ñu dem ba 21h15 pour na dugal malal. Régie, tegal leen ma bañuy neex na de.
Ah, trop.
Est-ce que ma Ndeye Fatou ma ko jox?
Ah yow, kii bokk ci kii mooy madame.
Ndeye Fatou la de.
Mooy madame.
Yow est-ce que mooy Duudu bu ne man waxuma dara, waaye man dépense Duudu moo ma yor. Ndeye Fatou chaque jour mooy togg damay niil.
Ah.
Mooy togg damay niil, dama jox ne sama jeeg bi kenn du moom ak ba pare noonu la généreux. Gis nga ni Duudu baaxee, Ndeye Fatou ko gën a baax. Day togg di joxe que fu mu dëkk ne Mariste. Aly Ngouille nee na ma xamul woon ne ma Duudu ñoo ay dëkkandoo lañu. Ma ne ko ma Duudoo ma njëkk a wax sa kër. Aly Ngouille Ndiaye, mon ami, mon frère, le ministre.
Moom foofu la dëkk.
Waaye kooku tamay jàmbaar, Aly Ngouille le ministre. Yii gis naa ñuy song loo beneen wax la.
Moom it benn affaire ArcelorMittal.
ArcelorMittal ba mouton yi di kii ma def fa sax une heure de temps.
Ñu auditionné
Dañuy sonal seen bopp.
Waaw, mais Aly Ngouille rek, Aly Ngouille Ndiaye.
Yii kooku gaynde la.
Monsieur le ministre, sama xarit. Aly Ngouille moom nee naa Sama xarit la.
la. Ah, gaynde la.
Man dama koy woowee consultant moom c'est.